Moom mooy article 25, comme ni nga ko waxee.
Xam nga, oto yi amul plaque di daw, bu fekkee auto administration la, yi amul plaque di daw te ñi leen moom di ay particulier ñoo ëpp fuuf. Anam gi ñuy ñiiteew oto Sénégal moo jafe te metti. Macky Sall ak Mansour Faye indi ko fi. Bokk na ci li muy gën a interpeller ñi fi nekk, ñu jubbanti ko ci ni mu gën a gaawee. Suñu permis de conduire yi ak suñu carte grise yi ñu jox ay étranger ñu koy saytu. Numéro oto jafe, booy def mutation da ngay daw buy bëgg a dee. Boole ci mutation dafa cher. Oto buy jar ay 6 millions, ñu muté la ko ay 250 000, dafa cher. Ñu jéem ci def ak wàññil ak wàññi ak jàppandal. Ñu jël côté boobu commercialiser ko, nañ di jënti loolu ba noppi. Beneen bi ci des mooy oto nguur gi amul plaque, li ñuy def njombe bariwul. Yi am plaque tey def njombe, jubbanti njombe yooyu moo gën a nekk farata. Nguur moom naka jekk nag dañu koy bàyyi ak camouflage. Xam nga xalifa, dafa am yenn yoo xam ni gis nga li ñuy wax mythe. Bis boo ko dévoilé ci nit, dootul doon ka mu doonoon. C'est comme l'état. État kenn du ko summi. Voiture banalisée, fi la ñu ko fekk, fi la ñu koy bàyyi. Oto bu amul numéro moom, xeex ko jaaduwul, d'accord, loolu je suis parfaitement d'accord. Oto bu amul plaque, je suis parfaitement d'accord. Mais oto bu amul plaque te bokk ci nguur, loolu ñun suñu yoon nekku ci nag. Parce que gis nga yow xalifa, gis nga seen ñu foo ñu xam ndeysaan moom ci lay fotox ndollu bu wax sama jarbaat Anta. Waxuma bu ñu audité Promise, nañ ko audité, war nañu leeral, mais dama ni war nañu xool cosaay création Promise. Sax nan la ñu ko créer, fan la rattaché wu. Est-ce que caisse noire la doon jëlee xaalisam wala fan la doon jëlee xaalisam? Parce que dañ ko créer te xamuñu lan la, c'est-à-dire amul njëriñ.
Financement.
Xam nga lu ma mos di promouvoir bu ñu jëlee ko fa.
Budget de fonctionnement.
Parce que gëwuma existence am. Non, waaw, budget de fonctionnement.
Fu mu jógee.
fan la Jógee ak ci kiyam, organigramme am, fan la rattaché wu.
C'est bon à savoir quand même.
D'abord. Donc xam nga luy demande ñu éliminer ko parce que baaxul. Xam nga doo ko défendre ci bu jalgatee.
Déedéet.
Mais juste ay précisions, c'est-à-dire que ñun journalistes yi ñuy xalaate boo bañee kepp ëllëg, parce que mën nga tëb dal ci kawam, dal ci kawam, après suba wala nga génn rek ñu envoyé la organigramme bi ñu créé Promise. Après nooy def? Da ngay sëgg teg sa loxo sa bopp. Par intelligence noonu la ñuy xalaate quoi. Moo tax souvent du question kii, mais dañuy xalaat xalaat bu xaw boo xam ne xëy na di nga bañ a kepp. Sens boobu lay waxee ci côté même oto nguur. Tey par exemple Ousmane Sonko par exemple mun na jékki-jékki ñu ni ko ah bureau boo demee ministère de l'agriculture, Mabouba Diagne bu voyagé, gars yi dañuy nekk ci biti def ay sabar, daanaka duñu liggéey. Ousmane Sonko jékki-jékki rek Mabouba tàgg ko dem voyage, premier jour mu toog ba 14 heures, mais bu yéegee otoom ñu xam ko.
Bien sûr.
Mu jékki-jékki yéeg voiture banalisée. Après bu génnee dañ koy jàpp?
Déedéet.
Kenn du ko jàpp. Bu fekkee dafa bëgg bett ay nit yoo xam ne liggéeyuñu, bu yoree otoom ñu xam ko. C'est-à-dire voiture banalisée jaaduwul ci civil, mais kenn mënu koo tàqale ak nguur. Caaxaan baaxul.
Daa ànd ak autorité.
Gis nga ñun itam, ñun bind bi baax na de, analyse bi baax na, mais soit itam foog ñu raisonnable. Nguur dafa am dafay banaliser. Wax naa la ni ci ñiy garder Bassirou Diomaye Faye, ci ñi nga xam ñu ngi ci sécurité bi gën a xóot, am nañu ma ci xàmmee ñoo xam ñoo doon garder Ablaye Wade, ñoo yoroon sécurité Ablaye Wade, ñoo yoroon sécurité Macky Sall. Même personne yooyu bàyyi ñooñu ay état lañu. Ñooñu koo ci xalifa koo ci juddoondoowul màggandoo ak moom, mënoo leen a xàmmee. Pour nga xam ci nit xàmmee ko, da ngay juddoondoo ak moom, màggandoo ak moom, ngeen bokk fenn fu ngeen nekk.
Mooy tax nga xam.
Ba màggandoo moo tax nga xàmmee ko. Mais kooku tey mënoo koo tee mu dawal voiture banalisée. Koo xam ne dañu naan la Mansour Diop mais nekk ci plateau bi, bu mu fa toogaat 10 minutes te indiwoo ko.
Pour dëggal li nga wax, El Hadj, maa ngi lay junj ne dem 23 heures yi ma jaar sa côté kër. Ci côté Mermoz bi ay 22 heures. Kilifa gu mag romb na ma goo xam ni bu ñu xamoon ni moom la danañ ko sonal ndax cortège topp ko, dara topp ko.
Dara topp ko te kilifa la.
Kilifa gu mag.
Kilifa gu mag.
Tax du ngeen ko xam.
Doo ko xam, voiture banalisée moom.
Dernier oto ba ca gannaaw wàcc seeni verre ak seen nañu mel ñooñu won ni diw la.
Diw la, xam ne sécurité bi la. C'est-à-dire mënul ko tàqale ak nguur. Kooku nag Bokkut ak oto boo xam mën nañ ci def AD, ñu xam ni nguur gee ko moom. Yooyu yëpp mënut a ñàkk. Donc nañ boole ñaar yi, zongaleen ndoo ko. Oto nguur dafa am AD, mais nguur itam mun nay jëfandikoo oto bu ñu banaliser, même ci côté sécurité aussi. Mun nañu koy jëfandikoo. Yoon bu ko daanee, personne n'est au-dessus de la loi, certes, mais la loi, c'est la loi. La loi aussi moo permettre kilifa gi mu tudd mu dellu saa ci li Ousmane Sonko waxoon ni góor jigéen am na fi, bu fi amuloon tur yi du fi am. C'est-à-dire que le fait ñu créer mot voiture banalisée, mooy ça existe.
Bien sûr.
Le fait mu exister, am na ñu ko yoon jàppandalal. Donc Mansour Diop boo su dawal oto boo xam ni CMC bi jeex na te amul numéro. Mais Ousmane Sonko sañ na dawal oto bu amul CMC te amul numéro. Parce que tolluñu li ñu leen dénk ci réew mi. Comprendre nga? Mansour Diop mën naa dox te du am sécurité parce que doywu ko dara.
Déedéet.
Ousmane Sonko mën naa dox te du am sécurité, certes, mais yoon moyetu ko de.
Déedéet.
Am na foo xam bu fa bëggee dugg, gars yi ni ko ciix. Nga foog ni Jomaay li muy miin miin njaay njaay ga mu dëkk, ñi mën naa jékki-jékki dem fa? Déedéet. Ablaye Wade daana ko def. Ablaye Wade daana jékki-jékki échappé vigilance su sécurité, mais dañuy ñëwaat taxaw ci kanam ni ko góor gi déet, parce que dafa am ñoo xam ne ñoom ñoo chargé woo protéger ko. Bu ñu xamee ni kii ñuy protéger, fi mu war a dem voiture banalisée la fa war a yóbbu, sa waay da koy yóbbu. Ok, moo tax nag bari nañ ci dëkk bi, mais ku ko ci warut a am na yoon def liggéeyam. Mais am na ñoo xam ne nag yoon tënku leen ci côté boobu.
Déedéet.
Lu mat a ràññee la.
Maanaam xoolaat plaque yi tamit farata la de. Ñi yor plaque yi, ñiy gérer suñu wàllu plaque yi, AA yi nga gis bu dul jeex, DD yi nga gis rek ñuy tàllal.
Ah waaw, non, loolu El Hadj Malick Ndiaye dana ci wax.
Ah, farata la de.
El Hadj Malick Ndiaye, ministre des transports, maa ngi koy félicité aussi. Xam nga li lay wax ni presse sénégalaise daay Moussa
Parc aérien.
Du ñu liggéey ci fulla.
Déedéet.
Khalifa, El Hadj Malick Ndiaye ci semaine bii nii, semaine bii laa la wax de, semaine bii dem na fi Tchèque.
Te kenn Kenn tudd ko de, kenn waxu ko de.
République tchèque.
République
Signé fa benn contrat. Xaaral ma ñëw rek, xaaral ma ñëw, maa lay wax lépp.
Non,
Maa lay wax lépp.
Kay Sénégal ak suñuy xeetu.
Aéronautique, le nouveau ministre des Transports aériens du Sénégal valide les L410 NG. Une usine de montage à Dakar et de formation de pilotes et techniciens à l'étude. Ministre bi, déjà bi muy ñëw indaale na ñaari appareil déjà.
Bi muy ñëw rek.
El Hadj Malick Ndiaye. Waaw, li ñu bëgg mooy créer benn centre de service fii Afrique de l'Ouest boo xam ni dafay monter ay avion, ba noppi am partenariat ak République tchèque, nattangoom bi fa nekk, muy directeur général bu Omnipol. Omnipol dañuy defar ay roppalaan. Nga xamante ni dañu wax ci projet boo xam ne Sénégal am na ko déjà, mu am cinq avions, cinq avions yoo xam ne déjà am na ci benn boo xam ne L410 NG la, boo xam ne pour Air Sénégal la. Comprendre nga? Déjà mu ni à ce jour deux appareils sont déjà été livrés, troisième bi ñu ngi koy xaar mois de juin bii ñu dëgmal, beneen bi ci des fii ak fin d'année 2024 lay doon. Sénégal dina am quatre appareils avion yu day yokk ci Air Sénégal. Baye Moussa, une information aussi importante am Sénégal, sa ministre jóge fii ba République tchèque négocier ko, benn média wax ci.
Kenn du jóg.
Mais nag pourquoi ñu accentué wu média bi?
Média bi yépp ci Bah Diakhaté lañ nekk.
Bah Diakhaté.
Politique.
Ak ambassadeur France bi nga xam ne tey Sonko recevoir na ko di ci pour.
Yitteelul waa Sénégal.
Réew maa ngi
Moo tax ñun suñu média bi bàyyi, ñun dañu am problème.
Média bee doxut, mais réew maa ngi dox.
Man nag xam naa ni Bougane am na xam-xam. Waaw, chaque jour ma gëm ni Bougane am na xam-xam. Deuxième tour bi dong la ko gisaane mbas.
Les Sénégalais aiment la
Waaw, deuxième tour moom gisaan na ko mbas quoi. Bougane dama ko ne: mais grand, pourquoi éliminer l'essentiel di indi ay vraiment ay grand gëm grand? Le consommateur qui regarde la télé aime la médiocrité. Jox ko li mu soxla pour sa audience am doole. Mais maa ngi soog a gëm ni billaay xam-xam la ma wax.
Te loolu ngay gis de.
Il faut donner la médiocrité.
Franchement, loolu ngay gis.
Yàlla mi ngi xam na ko, xoolal.
Gis nga oustaz bi wax lu ñaaw ci Ousmane Sonko ba ñu jàpp ko nii. Boo demee xool vidéo bi mu waxee loolu, wax ju ñaaw ji, ak vidéo bi mu doon waxee Yàlla nee na ak yonent bi nee na.
Comme Yàlla ak Yàlla.
Xoolal, bii day am 10 vues, bii am 99 000 vues.
Wallaahi.
C'est-à-dire sénégalais moo bëgg di déglu ak di wax lu jagul.
Yéeme na.
Mais xoolal information bii ma la wax ci El Hadj Malick Ndiaye. Sénégal kon ren dina am ñeenti avion yu am solo. Usine de montage Afrique de l'Ouest, mu dem négocier ko. Xoolal, taxaw ak ki nga xam ne mooy directeur général bu Omnipol, boole ci xalifa jamono ji nga xam ni ñu ngi wax suñu roppalaan gi amoon ay problème daanu ak yooyu, ñu war a renouveler waat. Air Sénégal war a tenter expérience boo xam ni musu ko def, muy opération pèlerinage à la Mecque.
Surtout.
Premier pèlerin yi waroon a départ le 27 bii, dañu ko renvoyé, dañu ko nëbb information bi.
Ah.
Fan la couac bi jógee?
Pourquoi renvoi bi?
Est-ce que couac bi du Air Sénégal? Ñu war ci vérifier, wax ci, def pression, yokk appareil, fexe Air Sénégal bañ a perte ci kii bi, ci opération bi nga xam ne bu ñu ko gañee ren, ñu def ko façon bu mucc ayib, demee dañuy gagné marché bu Mali, bu Gambie, bu Guinée. Yu am solo yooyu ñu war ko wax, mais roppalaan gu daanu la ñuy wax ak ba Jaxate mu saaga.
Moo yem ñëpp.
Ñu bàyyi lu am solo li gouvernement bi di liggéey. Moo tax it nag, vous les patriotes, il faut ngeen di dëkk, voilà quoi, je veux dire les journalistes et chroniqueurs patriotes. Ah, comme léegi boo waxee dëgg ñu ni pastefien nga, waa APR di la saaga ak ñi bokk ak waa APR ni ñuy xoolee, assumer rek. Man gis nga, boo mënee bañ guy gii ba ko taxaw ci guy gi nga saaga ko, soo fit may la ko, ma am fitu taxaw ci taatu guy gi. Te boo ma saagaa ma fayu.
Bien sûr.
Waaw, ñi contre nguur gi dafa am ku ñu àndal. Moo tax ñu contre nguur gi. Fit wi ñu am ak courage ak liberté bi ñu am ba contre nguur gi, amul fit ak courage boobu féete yow ak nguur gi. Buñ la saagaa nga fayu.
Bien sûr.
Tout court. Parce que dañoo àndoon ak nguur gi fi nekkoon. Nguur gii fi nekk itam, bu jeexalee geneen nguur day ñëwaat, am ñu ànd ak moom. Man de, nguur gi fi toog ma am ak ma bokk ak yow vision, danaa ànd ak yow jàppale la ba ci cëppaandaw ja. Moo tax nag nañuy veiller ci man genn nguur laa contrôle, muy nguur libéral, Abdoulaye Wade ak Macky Sall, te dama ko assumé woon. Baye Moussa, démb dafa am benn booy APR bu ma bindal message ni ma naa fekk nga man ko billaahi waxaloo ma sama jikko. Billaahi wala azim, Baye Moussa, li ma mën a ñàkk lépp ci àdduna, liberté ci bokku ci. C'est-à-dire am naa benn liberté ak sañ-sañ boo xamante ni bii nit mënut a fexe ma ne la gëm naa la te góob ma la. Te loolu nguuru Macky Sall ak Abdoulaye Wade xam nañ ko. Waaye nit mënut a fexe ba ma bañ koo xam ne maa mu ñëw ba ko xalaat. Xoolal politique gu Diomaye, dama koy dooleel ba Sàmba di ca demba ci mboole moyens yu ma am. Ba Sàmba di ca demba. Xoolal, man nag kaay wax la de, du ma journaliste yi di wax pour am nañ ci seen doo ko xaar de. Man doxuma ci yooyu de, man jekk naa. Waaye Moussa, man jekk naa laataa Diomaye di falu. Tout court damay wax ndax dëgg ji doomu pour Sénégal. Jekk naa mooy aw ma xaalis, mais compatible naa ak ndóol. Dama yàgg ci ndóol ba ñàkk ba tàmm. Fu nekk nii am daf may sonal. Moo tax ni ma nekk nii bàyyi ma dundee ko ba dee.
Non, te sa doom
Donc en retour, billahi wal azim, bokkuma ak journaliste yi def ay démarches pour am lu ñu ciy xaar en retour. Wallahi séentuuma ci dara, tous nada, lu dul am ci ñoom yaakaar ni daañu génne Sénégal ci gudde gi ko Macky Sall ak Ablaye Wade kese.
Te loolu Solo.
Zone impasse bi rek.
Waaye bu dul loolu daraa ma frege ñeentewul ci ñoom, ndax man tedd naa ba noonu. Tedd gi mooy tàmm naa ak ñàkk, tàmm naa lekk ñalang.
Li nga sol wane na ko, saa yoo solee Getzner da ngaa banque.
da ngaa Banque.
Saa bu ma solee Getzner damaa banque barke rasulillahi.
Moo tax tey
Man bañ naa ko ba contraire lay def. Saa bu ma banquee Getzner lay sol. Waaye yow tamit, man damaa bokk ñi maa bëggoon a contre Ousmane Sonko, nga xool kon ngeen xam ne lépp dëgg la. Li ma gëm dong lay def. Benn dinaa am ful lay man ki ma contrôle, ki ko contre wuy ma, ki ko contre du ma saaga ba ma yuqat.
Déedéet.
Daa xam fi ma jaar. Yow gisoo dëkk bi ma la wan sànq, ku fa juddoo juddoo ci wanak, kenn contribué wu ci yow, nga dem ba nekk magum jëmm ni léng saaga ni di la ébranler yow ba ngay changer orientation ak dëgg ji nga nekk. Ah, kon wéro.
Ragal dëkk fa de.
Ah non, kon wéro. Non, wuy ma, dañuy dooleel politique bi ñii fi nekk te def face saagakat yi.
Bien sûr.
Wasalaam.
Waaw, ku saaga ñu fayu, farata la. Voilà, la révélation la ñuy jëm. Révélation te la révélé Mame Khalifa.
Voilà, révélation.